Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Wa min kulli man lam yuhibbani min arrijaali wa nisaa'i. Wa inni uhiisuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamasaati sayatin wa auzu bika rabbi an yaxduruun. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waj'al lisaani wa qalbi saakira kama indal mamaati mahal imaani yallahu saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wasid barayi. Wa kun muhisan lana min sharri hasidin ma'a sharri famin wa sharri ayni yallahu wa sharri sihrin wa sharri xalqi insihim ma'a jinnihim wa sawaati summi yallahu. Wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yami lissimali ya raja yakuni baabal hidayati mixlaaqal xawaayati miftaaxa dirayati asal xalqi wasani. Lanabluwannakum li saabirina ahasiba naasi li kaasibina. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaara te di leen ndokkeel. Mbokk yi, fas yéene desuwaat ak yéen ci sunu waxtaanu alxuraan ci sunu bindu tey. Ñu nekkoon ci sóoratu Xabasa ba tey, ñu war a ñëw ci yeggale gi incha allah. Mbokk yi, ginnaaw loolu nag, di leen fàttali képp koo xam ne tawat jooju ñuy wax hémorroïde sonal na la, boo ñu jokkee ci sunu numéro incha allah dina la ci taxaw bu soobee sunu borom, moo xam interne moo xam externe, muy 76 513 86 27 incha allah. Kon mbokk yi, ñoo ngi jaajëfal ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ci waxtaan yi. Ñoo ngi siyaare Serigne Baye Ndiogu Ndiaye, ñoo ngi leen nuyu di la siyaare. Serigne Abdou Karim Lo di sunu mag, ñoo ngi koy siyaare. Serigne Ababacar Samb di sunu xarit di sunu wëllëre, ñoo ngi koy siyaare moom it. Naka noonu Serigne Gueye Faye Thiès, Serigne Baye Cheikh Lo Bisri, naka noonu Soxna Aram Samb, ñoo ngi koy siyaare bu baax. Serigne Mame Dame Lo moom it di sunu rakk, di siyaare Faye Dakar moom it, ak Serigne Abdoul Ahad Fall Italie moom it ñoo ngi koy siyaare bu baax. Naka noonu la ñuy siyaare Serigne Makhtar Gueye moom it, di ko yóbbante sunu nuyoo ci bàjjan, di siyaare mbooloo mi ñëpp, bàyyiwul kenn. Mbokk yi, sunu waxtaanu tey nag ñu ñëw ci fi ñu tolloon démb incha allah, muy sóoratu Abasa, doon saar woo xam ne saar wu yéeme la niñ ko waxe woon démb, doon saar woo xam ne niñ ko waxe woon ci waxtaan wee jàll rek daanaka du aajo ñu ciy dellusiwaat, waaye saar la woo xam ne danga naan saar wu yeddeel la woon, doon saar wu doon rag, maanaam saar woo xam ne muy delloo siwaat nit ki ci yoon wi, nga xam ne mboolem jullit ñu kon war nañ cee mën a dégg lu bëree bëri, di góorgóorlu ci ñi ñu Yàlla booleel, tey jox nit ñi yitte, te di bañ a neenal nit ci aajoom, ndax aajo dafa doon lu rëy, doon lu rëy ci ki ko am, waaye ca rawatina nag ci yow mu ko yaakaare. Loolu lépp lees man di dégg la ci waxtaan wi, moo tax mu doon lu mat a bàyyi xel ci saar wi. Waaye loolu day wane màggug alxuraan ak màggug yonent bi ak fonkeelug sunu boroom, te bëggul mukk jam-jam di am mukk di bàyyi ko ci ñoñam. Moo tax saar wi daal saar la woo bari njariñ. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Kallaa lama yaqdi ma amarahu falyansuri linsaanu ila tahaamihi inaa sababna almaa sabba summa saqaxnaa larda saqa fa anbatnaa fiiha habba wa xinaaban wa xadba wa saytuunan wa naqla wa xadaa'iqa xulba wa faakihatan wa abba mataaxan lakum wa li ancaamikum. Fa izaa jaa'ati saaqa yawma yafiru almar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi wa baniihi likulli imri'in minhum yawma izin sahnun yuxnii. Wujuuhun yawma izin musfira daahikatun mustabshira wa wujuuhun yawma izin alayhaa ghabara tarhaquhaa qatara ulaa'ika humul kafaratul fajara. Allahu akbar. Mbokk yi, saar la wu yéeme, waaye ku dégg aaya yooyu Nga xam ne sunu borom subhaanahu wa taala rek mooy karim, te moom rek mooy aji màgg ji, mooy aji tedd ji. Nga xam ne démb ñoo ngi yemoon ci fi suñu borom di wax ci mën a daal di yombalal nit ki yoon wa, yemu ca mu rey ko, tabbal ko ca bàmmeel ya, waaye it saa su ko neexee moom sunu boroom mu dekkalaat ko. Kon ñoo ngi yemoon foofu dem, te it mu doon lu mat a bàyyi xel. Moo tax mu ne ko yow yonent bi nag, ñoom ñii dey muy yéefar yi nga xam ne ñoo ñëwoon ci moom toog ba taxoon mu nam waroon a taxawee ci Ibnu Ummi Maktum mu xawoon a des. Moo tax suñu borom di ko xamal ne ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, déet, nit ñi dey ñoom matalunu, ñoom nit ñi matalunu la leen Yàlla digaloon. Yàlla li mu leen digaloon daal tax mu indi leen ci kaw suuf si, ñoom mataluñ ko. Tax mu ne déet, nit moom matalul mukk la ko Yàlla digaloon. Moo tax mu ne na yow yonent bi dee leen xamal ne ñoom nañu xool, ñoom nit ñi nañuy xool ci la ñuy dunde, maanaam ñam wa nga xam ne moom la ñuy lekk di ko dunde. Kon nga gis ne aw ñam, nit dana lekk aw ñam mu tàyyelloo ko ci jaamu Yàlla, nit dana lekk aw ñam mu wowal dem ba wowal xoolam, nit dana lekk aw ñam mu mujjee koo indi tawat joo xam ne mën na yàq sax mboolem wér gu yaramam gépp, day mujjee yàqu na sax. Moo tax lees ci mën a jànge bari na lool ci aaya boobu noonu, waaw, ci wàllu nit ki ni mu war a bàyyi xel ci yennati ñam yi. Kon loolu boo gisee mag ñi seenu dégg dem na ci ba dañuy wax ne boo sukkee ci ndab sax di lekk, li gën mooy nga ne cel lekk ba suur doog a jug, ndax lekk sukk ci ndab di wax dafa bëri ay tawat yu mën a jox nit ki. Benn mu coroxaan loola, coroxaan nit mën na cee jaara faatu, benn mu indi la ay ballonnement. Kon loolu lépp moo tax kon aw ñam boo ko tiimee daal ca wàllu ñam wa ngay lekk, war ngaa xool bu baax soo jëmee ci jëfandikoo aw ñam yaa nga war a sàlloo ci set ci bépp fànn. Kon loolu lépp lu mat a bàyyi xel la te dañ ko ciy déggee. Moo tax mu ne ko yow yonent bi, xamal leen ne day noonu Yàlla noo sotti sunum ndox, waaw, mu dotti ko, waaw, mu dotti ko ci biir suuf si. Waaw, ñun ñoo sotti sunum ndox de, mu dotti ko ci biir suuf si. Xamal leen ne yemuñu ca, nu xar suuf si, waaw, nu xar suuf si. Ginnaaw ba ñu xaree suuf sa nag, Yàlla dogal mu fet. Nga gis mooy boo gisee bu tawee ni ngay gisee rek, su tawee ndox mi sotteeku ci biir suuf si, suuf si tàmbalee fet. Yàlla mi ko téye dottu ko ci biir suuf si ba mu tax fa, ba nekk fa, ba mën a nëbal, ba la nekkoon ci gàncax ga mën a fet, mën a xar, suuf si xar ba gàncax gi mën a fet génn. Allahu akbar. Mu ne yemuñu ci de, ginnaaw ba mu xaree ba génn nag, fett génn, mu ne ñu saxal ci ay kemb, maanaam ñu saxal ko. Nga gis ne mboolem lu sax ci kaw suuf rek, Yàlla suñu borom la soob mu am. Mu ne loola nag mooy la mu génne lépp, mooy lu jëm ci lépp lu jëm ci lujum wala ay raisin, maanaam mboolem payteef yi ngeen gis mu ne ci kaw suuf rek doon mboolem nam ko waxe woon ca suuratu Baqara, wa fuumiha wa haddasiha wa basaliha, comme yooyu noonu. Waaw, nga xam ne mboolem raisin yi ak lujum yépp Yàlla sunu boroom la soob mu génne ko ci ndoxum tawam boobu, mu mujjee génn nag di fet, génne meññett moomu yépp ba nit ñi di ko mën a jariñoo. Allahu akbar. Yemu ci de, mu ne ak loolu lépp lu xeetoog tàndarma ak olive, waaw, loolu lépp Yàlla génne ko ci. Moo tax meññent yi ni meññent yu barkeel la, yu barkeel la, luy faj, daanaka day faj mboolem jàngoro ji ne ci biir bi ci doomi aadama. Allahu akbar. Waaye nee na yemuñu ci de, yow yonent bi, ñu def ko mu doon ay dër yu naata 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 naat. Waaw, mu doon ak ay dër yu naata naata naat. Waaye yemuñu ci de, nga gis nag mu doon ay foyteef yu bari, waaw, ak am ay xob, am ay gub. Waaw, nga gis ne ba ci dangay gis ñax bu génn nii nga xeeb ko lool, mu dem ba génn amu bant. Waaw, doon foyteef bu rafet, daal di dem am bant taxaw, am ay xob, am ay gub, comme lu mel ne dugub. Moo tax gis ngeen dugub bi ni mu barkeele. Mu ne ko yow yonent bi de, cey bu bis penc ba dikkee, nga gis ne comme Yàlla suñu borom ni muy dekkale, ni muy nii lim ñuy wat nii ci jugub, ci gàncax yi ñuy ji, mi ngi ñu ciy misaal bis penc ba ni muy dekkalee nit ñi. Nga xam ne lu yomb lay doon ci moom, moom dinaan kun rek fayakoon mu nekk, kun nekkal fayakoon mu nekk. Mu ne nag bu boobaa nag bis penc booba day daanaka lii mu wax lépp day màndargaal lool. Mu ne bu boobaa nag bis penc booba day, mu ne nit dana daw mbokkam. Waaw, da nga gis kuy daw mbokkam, képp koo gis xamoon ko rek da nga koy daw, ndax jàpp nga ne moom boo ko gisee rek, bu la gisee rek dana jël ci yow àq.
Allahu akbar. Waaye nee na yemu ci de, nit ki daw gi muy daw mbokkam, mbokkam moom gis da koy daw ndax jàpp ne da àq ju am ci moom. Waaye yemu ci de, mu ne day waññar bi ko bu gisee baayam daw, su gisee yaayam daw, ndax jàpp ne rek kum ci gis rek ñàkku ne am na àq joo bëgg a jël ci moom. Allahu akbar. Waaw, mi ngi mel ne nam ko doon wax rek, inna salsala saatu sayun azimun yawma tarawnaha tasalu kullu murdiatin amma ardaat. Seet, allahu akbar. Kon ngeen gis ni muy misaal bis penc ba, dekki gaag lépp, nga xam ne maanaam gis sa mbokk daw, ku gis sa baay daw, ku gis sa yaay daw, mboolem say jege ñaale koo ci gis rek da ngay daal di daw, daw waqit, ndax yaa ngi jàpp ne am na àq ju mu la war a topp. Mbokk yi, alxuraan. Waaye yemu ci de, ci gis yaay daw, gis baay daw, waaye nee na ba ci soxnaam si nga xam ne moo ko gënoon a jege muy tëdd ak moom, mu ne sa soxna sax boo gisee da ngay daw. Mu ne sa doom ji ngay gënoon a bëgg, mu ne say doom ci sa jëmmi bopp sax boo leen gisee da ngay daw waqit. Allahu akbar. Say doom, mbokk yi, say bokk, nga xam ne loo xewlu ñoo teewal la, nga dem ba di leen daw. Say waajur nga xam ne taxawu gën la taxawu ci lépp, boo leen gisee daw, mu góor wu jigéen. Yemoo ca sa soxna nga xam ne dañu ko moyoon, nga can ko, jël sa alal def ca, nga xam ne moom rek nga daan yàkkamtee gis, dem ba nga xam ne boo ko gisee daw. Yemoo ci de, sa doom, doom ni mu neexee ci xol, innama amwalukum wa awlaadukum fitna, waaye nga mujj yow di leen daw. La ilaha illallah. Mbokk yi, bis boobu ku ko dul xalaat seet tet mu mel ne dañ koo laaj, maanaam day mel ne ku ne ne kon lii lépp bu amee lii am lan moo ko sabab, daw gu metti gii am lan moo ko sabab? Moo tax suñu borom xamal ko ne ko yow yonente bi, mu ne ko bu keroogee kenn ku ci nekk sa mbirum bopp dalay doy sëkk walis ngay xool keneen. Kenn ku ci nekk sa mbirum bopp dalay doy sëkk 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 walis ngay tal keneen. Mu ne bu keroogee day lii nga gis mbokk di daw mbokkam, baay di daw doomam, doom di daw baayam, yaay di daw doomam, doom di daw yaayam, soxna di daw borom këram, borom këram di daw soxnaam, doom di, allahu akbar. Mu ne loolu lépp la koy sabab, mu ne kenn ku ci nekk nag boppam da koy daal di doy sëkk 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 sëkk. Waaw, walis muy lijjanti keneen. Waaw, kenn ku nekk keroogee boppam da koy daal di doy sëkk, ndax jàpp na ne rek kum gis ci ñoom rek ñàkku ne mën naa jël ci moom àq. Ndax da nga gis ku ne yow Yàlla, man kat sama waajur moo ma waroon a xamal xamaluma, yow Yàlla, man kat sama borom kër moo ma waroon a def nangam, def loo ma ko woon, yow Yàlla, sama baay moo ma waroon a nangam. Te allahu akbar. Waaye mu ne bu keroogee day da nga gis xar kanam yu bég. Waaw, da nga gis boroomi xar kanam yoo xam ne danañ mbég mbégte moo xam ne seen xar kanam leer naññ, naat lool, ñuy belli bu keroogee. Waaw, allahu akbar, Yàlla nañ ca bokk. Ñooñu nag moom kon da ngay daal di xam ne rek mooy ña nekkoon ca nekk waay ya. Waaye mu ne yemu ci de, waaye mu ne bu keroogee it da nga gis ay borom xar kanam yoo xam ne day ñàng, am njàqare lool, poussière fënd lool, pënd lool ba jéggi dayoo, ndax ay njàqare rek yoo xam ne day feeñ nekk ca ñoom. Nee na yemu ci de, waaye dañ cey boole teg seen xar kanam yi lëndëm këriis. Kee moom xar kanam dafa leer naññ, naat lool, muy xool di bëgg. Waaye am na ci nag mu ne ñoo xam ne nag ñoom seen xar kanam yi day poussière lool, fagg lool, ñàng lool, pënd poussière. Waaye yemu ci, mu ne nga gis ci ñoo xam ne seen xar kanam yi day lëndëm turuus, maanaam lëndëm këriis, wala nga ne lëndëm turuus ba doo gis dara. Allahu akbar. Waaye nag mu ne ñooña nag nga xam ne nag moom ñoom la seeni xar kanam lëndëm turiis mel noonu, mu ne ñooy ña nga xam ne ñoom dañoo weddi woon, dañoo weddi woon Yàlla sunu borom, weddi li leen yonent bi indi loon, yow Muhammad li nga leen indi loon lépp ñu weddi ko. Ñoom ñooñu nag ñoom ñoo am pay googu noonu. Waaw, muy yéefar ya ak kàccoor yu bon yi nga xam ne xam nañ ne am na ci ñoo xam ne xam nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndawal Yàlla la, xam nañ ne kii ab yonent la, lii muy wax ci Yàlla la bawoo, waaye nag dañoo xam dëgg gi ba noppi weddi ko. Waaye am ci ñoo xam ne ñoom dañ cee boole di kàccoore, yor jikko yu ñaaw, muy ku mel ne kooku nga xam ne muy Abu Jahlin. Bokk na ci di tax Seydina Hamza dugg ci diine, ku mel ne Abu Jahlin fekk na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk ci kaaba gi sëgg di sujjóot, mu jël tànk bi teg ko ci doq gi, xereni ko, xoj ko, xoj ko, xoj ko, xoj ko ba muy kii. Ak ki ñuy wax Xutba ak Xutayba, ñoom ñooñu ñëpp lor nañu yonent bi façon lorin yoo xam ne sallallahu alayhi wa sallam lor nañ ko façon lorin yoo xam ne kenn mënu laa wax nu mu toll. Ku mel ne Abu Lahab ba ci Umu Jamil, Umu Jamil moom da ko daan jaral muy taxan guddi Di ko teg ci yoon wi ngir bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam waree dem ca Kaaba ga mu déggi jam ko. Ku mel ne Abu Lahab moom da koo jaraloon mu bàyyi liggéeyam yépp topp yonent bi. Fu yonent bi dem ba waar nit ñi ba bëgg leen a dugal ci diine ba ñooñu tàmbalee am déng-déng, ana bu dikkee lan lay wax? Waxu leen dëgg, day fen, li mu wax du dëgg, kii kat benn waaye la bu fi nekk boo xam ne yàq na diggante baay ak doom, yàq na diggante doom ak baay, yàq na diggante jëkkër ak jabar, yàq na diggante mbokk, ba tax na dëkk bi kenn àndatut, te loolu lépp moom mi moo ko def. Ku ko déglu nag mu yàq la, yàq sa bopp. Abu Lahab loolu la daan def, moo tax suñu borom wàcce ci moom Abu Lahab, sooratu Masad. Waaw, nga gis ne ñoom lii lañ nekke woon. Moo tax mu ne kàccoor yi ñoom xam nañ ne Abu Lahab bañ yegg na ci bañ yonent bi bañ koo xam ne ñaari doomam yi nga xam ne sax loolu waxoon naa ko ca jamono ba may def, ba may waxtaan ci Tabat Yadda, waxoon naa ko ci. Waaye gis nga alxuraan léeg-léeg aaya yi dañuy firante, dañuy firante. Waaw, léeg-léeg da nga jox dem ci aaya xam ne aaya bi maa ngi lay misaal aaya boo xam ne jotoon na la caa wax dara, mu leeral la ca lu mu la leeralu toon ca aaya bale, mu ñëw fii waxal la lu gën a leer, comme loolu lépp day am ci biir alxuraan. Kon gis nga ko, nga xam ne kon liñ ci mën a jàngate bëri na lool. Ndekete kon saar wi képp ku ko jàng rek, loo wegoon doomi aadama da nga ko gën a dolli, loo bëggoon nit da nga ko war a gën a dolli ci nit ku baax. Waaye it yow mi nga xam ne nit ku baax nga, nit ñi lay dikkal da nga leen a war a gën a jox yitte, gën leen a bàyyi xel, gën leen a yëg, gën leen a kii, ndax loolu lépp da nga koy jàngate ci saar wi. Waaye saar wi da nga ciy jàngate ne kon ndekete dara yoo mën a am, nit ki ñëw ci yow am na wàccuwaay. Ndekete kon dara joo mën a am, nit ki bu dikkee fëgg sa bunt, da nga ko da war boo bu Yàlla dogalee bala ngay def mat, war ngaa tijji mën a wax ak moom. Waaw, saa yoo demee ba jàppatoo war ngaa génn jox ko yitte. Waaye nag boo jàppee nag moom ngant la, waaye soo demee daal ba jàpp amatul moom war ngaa koo jox yitte ju mat sëkk. Waaye kon ndekete nit liñ ci mën a dégg mooy nit wërta ñëw ci yow rek nga ne ko toog a xaar mu toog di la xaar, yow nga dem ne ci yeneen, fàtte ko moom, fàtte ko. Loolu lépp dees koy dégg ci saar wi. Kon ndekete saar wi dees na ci dégg ne nit moo xam kii dañ naan la dafa dof, moo xam kum mën a doon, ndeke war nga koo jox wàccuwaay ja ko Yàlla sunu borom jox. Ndeysaan loolu nag day delluwaat sama xel, day dellu ci ndeysaan sëñ Cheikh Sall, sëñ Moustapha Sall, yàlla na Yàlla dolli leeram, bi muy wax ca laajoon ko laajoon ca Nations Unies, bokk na ci laaj yooya, ndax maanaam yéen humanité nangam ak nangam, mu ne leen ñun nit lañu xam. Waaw, bokk na ca tontam ya ba muy tontu journaliste yi laajoon ko laajoon ci Istanbul, mu ne leen ñun nit lañu xam. Nit nag mooy koo xam ne bopp bi daa jëm kaw, loxo yi jëm suuf, tànk yi jëm suuf, ñun nit lañ koy jàppe. Dof laak du dof moom nit lañ koy jàppe ba noppi nag doo ko xool na ñuy jëflanteeg moom ca gën gaa rafetalu jëfin. Nga xam ne kon nit comme mën a doon rek war nga koo doxanteeg moom jëf ji rafet, ndax lan jàngat bàyyi xel ne kii kat Yàlla suñu borom moo ko bind ci ñaari loxoom. Kon loolu lépp ay mbir la. Jàngate nañ ci ndekete nit waroo nekk fii ci àdduna di dund, di dund dund goo xam ne jàpp ne yow doo dee mukk, ba tax lu la neex nga dox ko, lu la neex nga def ko, doo jox kenn cër, doo bàyyi xel kenn. Loolu lépp danañ ko ci jàngate. Ndekete it danañ ci jàngate ne doomi aadama noo mën a mel, Yàlla bu sa dig jotee ngir mu faat la, lu ndaw a ndaw a ndaw lay doon, lépp ci ndigalam lay amee. Waaye nit ki des na ci jàngate ne ndekete yow nit ki donte ne faatoo nga, na nga xam ne ni nga faatoo mu jàppandi lool ci suñu borom, bu la bëggee dekkal noonu la lay dekkalee. Na ma waxoon ca sunu maam Ibrahima bam ca ñaari picc, ca ñeent piccam yooyu, bam ne ko damaa bëgg a kayfa tuhyil mawtee la ko waxoon, naka ngay dekkale. Ba ko suñu borom di xamal nan lay dekkale, mu ne ko jàppal am picc, jàppal ñeenti picc, nga rey leen, nga daggate leen, nga teg leen ci ñeenti, nga saam leen ñeenti saam, nga jox leen ndigal ne leen jug leen ci seen ndigalul borom, nga xool picc yi nañ àndandoo woon te dana ko na nga leen yar ba xàmme leen, xam leen bu baax, nga xool na ma ciy jëfee sama coobare. Loolu nag day daal di feeñaat fii, nga gis ne kon nit ki ginnaaw bi nga xam ne it Yàlla yoonal na la nga dee, ñu tàbbal la ca bàmmeel ya, Yàlla dekkalaat la, Yàlla di wane ne ñam yi ngeen di lekk ni mu yombee ci yéen, te su ma tawee sama taw ni ma koy ni maa ngi leen ciy misaal nag ëllëg ni ma leen di dekkale ëllëg yawmal xiyaam. Nii ngeen di gisee nii bu taw bi jotee ngeen gis ndox mi daal di dottee ko ci biir suuf si, ngeen gis jiw bi bu nekkee ci biir suuf si nekk wam fay nekk diir bu gàtt, ngeen gis mu nëb, ngeen gis ma toj suuf si, suuf si xar fett, ngeen gis pepp yi génn noonu, kemb bi mu jékki-jékki génn daal di xaru génne aw ñam, ngeen ciy gis ñam woowa yépp, gis nga ni mu ko waxee, mu mel ne ngeen mën cee génne, ngeen gis mu génne ay poymet, mu mujjee naat lool, naat lool, ngeen mën cee am mbooleem xeetu ñam wi ca la ngeen di lekk ak ngeen war a xool. Kon bokk na ci lekk yi gën ci lekk yi ni ko suñu borom tudde fi, nga xam ne bokk na ci lekk yi gën ci lekk yi muy di jënd jëfandikoo olive, Comme lu mel ne diwlin olive, tàndarma, raisin ak ay lujum ak wàllu lujum yi. Nga gis ne yooyu yëpp dafa doon lu mat a bàyyi xel, doon yu ama ama am solo. Kon nit ki yow chaque jour war ngaa xool yow li ngay li ëpp solo ci doomi aadama. Kon ni nga gisee ne kon da ngay gis ne ku sukk ci ndab lekk ceeb ba bàyyi fa lujum ya, te ndekete moo ne lujum ñoo ko am solo, ndax Yàlla suñu borom saa su ne buy wax lu ci bëri ci day cité li nga xam ne moo ëpp njariñ ci doomi aadama yi. Waaw, ci wàllu reseñ, ci mboolem xeeti ñam yi, lu mel ne olive, lu mel ne tàndarma, lu mel ne comme tey jii nii jën, yooyu yëpp dafa am solo ci doomi aadama. Waaw, ak lu mel ne ndawal yi ñi nga xam ne ni mu ko waxee ci sooratu Waaqi'a, nga xam ne foofu moom wàllu fruits yi bi mu koy tim ak wàllu ndawal yi nga xam ne ñoo gën, muy ndawal yi nga xam ne seeni borom day borom yi laaf lañ, borom yi dunq daal, loo am yi dunq. Kon yooyu yëpp Yàlla suñu borom mu ne nag noonu mu tawee ab tawam, mu saxal gàncax gi, nga gis yooyu yëpp génn ci ba nga mën koo jël, mu génn ci dugub, ak dugub tamit lu barkeel la te am te mën a am doole, muy pepp, muy dugub, mu génn ca nga gis mu naat, am ay xob, am meññeet, am ay gub, nga mën koo jëfandikoo. Yooyu yëpp mu doon lu jàpp ci suñu borom. Nee na ëllëg yama xiyaam nag noonu lay jàppandee ci moom ngir mu dekkalaat jaamam yëpp ci kanamam. Mu ne bu keroog da nga gis ñoo xam ne seen xar kanam yi day leer naa mel na mu war a mel. Ñooñu mooy ñi nga xam ne comme nga dégg nga sax la muy wax: ku gis sa baay daw, ku gis sa yaay daw, ku gis sa doom daw, ku gis sa jëkkër daw, ku gis sa soxna daw, ku gis koo xamoon ci àdduna rek da ngay daw, ndax jàpp nga ne am na àq jum lay laaj. Mu ne bu keroog nag nga gis ñoo xam ne ñoom dañoo saxoon ci li Yàlla bëgg, nekk ci li nga xam ne moom la leen Yàlla digaloon, nekk ci diine ji Yàlla tànn ne mooy diine ji gën ci diine. Ñooñu nga gis seen xar kanam ya leer naññ, leer naññ, nay lool, naat lool, ñuy bég lool. Waaye yéefar yi nga xam ne dañoo weddi woon, doon gàllankoor ak ñi daan gundaxataal jullit ñi ñëpp, ñooñu ñëpp nga gis ñoom ak yàqu gu métti, yàqule gu méttee méttee métti dugg leen. Ñoom ñëpp ñu am xar kanam yu lëndëm, xar kanam yu fagg, xar kanam yu tilim, doon ñoo xam ne ñuy am gàcce la ñu doon ci keroog ci seen kanama borom, ci mbugal yu tar yooyu. Moo tax mbokk, Yàlla ñu Yàlla defal dégg ak topp. Lu ci jub ñu sant ko Yàlla sunu borom, lu ci dëgg ngeen jéggalu ko te xam ne matatik doomi aadama la. Seen mbokk la, seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaabu. Xam naa ne fii mu ne dog jot na, ñu ngi waxoon noonu naan dog jot na, kon dañuy daal di wàcce sunu kàddu foofu rek. Di sant nag, di gërëm mboolem ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi àndoon ak ñun ci waxtaan wi, soppe yi yéen ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Ni ma koy wax rek, lu mat ñaar, lu jege 200 nit, wax dëgg Yàlla, fuñ nekk te sa jëmmi bopp dong bàyyi leen fa, wax dëgg Yàlla mbégte la. Kon nag ñoo ngi bég ci yéen lool te di leen ñaan jàmm, sutura ak tawféex. Tey wax ne Yàlla na leen sunu kàddu fekk jàmm. Di wax ne lu ci jub daal nu sant ko Yàlla sunu borom, lu ci dëng ngeen jéggal nu ko te xam ne matadik doomi aadama la. Seen mbokk la, seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaabu, di wax li borom xam-xam yi baax wax: li kulli jawaabin kabwa wa li kulli alimin xafwa. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.